Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum. Jàmm nga am?
Waaleykum salaam, Hadj Fall, maa ngi lay ziar.
Jàmm nga fanaane?
Sant, et toi?
Alhamdulilah.
Xanaa déglu Omar Mbow.
Ah, ci Focus Sport beeg jigéen ñi salle de sport yi.
Man biir na ma ni yaa ko yebal foofu. Xëy di wax ay waxi forme ak.
Ak sikk. Li muy wax nit ñaa ngi catal, moom moomu moo seetlu.
Omar kay caméra rek a ca desoon. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xibaar yi alxamis tey jile, 5 fan ci weeru décembre, ndorteelug campagne njaayam gerte gi. La ci ñuul mooy banque yi danoo yëgloogul ci wàllu gunge gi ñeeli koppar jëmee ci wàllu opérateur privé de stockeur. Moo waral ñu njort ne ku moywul yëf yi yeexte dina ci am. Sangomar ak bërigo yeneen ci wàllu pétrole gi, daanaka seen objectif ñoom mooy 16 ci million yi bërigo yi pétrole. Weeru novembre nag am na ñett ci ay bateau yu fi bawoo dem ci marché international gi. Mu mel ni kon gars yi manque maag liggéey ba ña nga ca. Xibaar yi bokk na ci waa Haut Conseil collectivité territoriale HCCT ñooy yëglu 3 weer gi jotu nuy payoor ay ndàmpaay naka noonu. Ginnaaw bi ni ci bindee bataaxal njiitu réew mi, président Faye amunu tontu, dàqunu xalaatu yóbbu mbir yi ci yoon. Abdou Thiam ci technique bi, digital gi may sa mbay. Ndorteelu campagne njaayam gerte gi Sénégal alxamis tey jële 5 fan ci weeru décembre 2024. Opérateur privé stockeur yi ñoom ba tey di xaar wàllu financement yi. Daa am banque yu yëgloogul ci fànn woowee. Président fédération nationale opérateur privé stockeur ne ku moyul yëf yi ak njeexte am ci ak yeneen. Ñu déglu ko Modou Fall ak Ibrahima Diamé.
Mënuma wax ni lépp pare na, mais en tout cas préparation yi waroon def yu ci bari def nañ ko. Fas nañ yéene démarrer incha Allahu rabbi. Li des tam mooy xaalis bi moom, ñi ngi soññ banques yi pour que ñu mën effectivement démarrer, ndax am na ci xëy na ñoo xam ne am na lu ñu yor loo xam ne mën nañ ci tàmbali tuuti, mais la plupart ñi ci ëpp, bon, il faut banque bi accompagner leen ñu door mën départ.
Kon fi mu toll nii ba tey yor jotugoo leen ci xaalisu banque, financement yi ñu doon wax depuis lors?
Déedéet, ba fi mu nekk nii jotaguñ ci, waaye nag ñi nga am ay écho yu baax que banque bi mi ngi préparé pour joxe xaalis.
Ci wàllu Ok, ci wàllu terrain bi nag, li ñu war a dérouler sur le terrain, ndax point de collecte yeeg lépp gis ngeen ne nguur gi taxaw na ci?
daal ba léegi daal jotaguñ. Waaw, point de collecte yi ñun CNA jox képp ku war a am point de collecte, CNA jox na la point de collecte pour que rek nga dem commencer liggéey foofu. Donc loolu daal mooy li nga xam ne moo ci xaw a kii.
Ñu waxtaanee pétrole bi ak wàllu production ñeel teen bi di Sangomar. 16 millions yi barigo mooy objectif gi 2024. Ci weeru novembre nag ñoom xayma nañ ci wàllu kon barigo pétrole yi bawoo ci boobee teen Sangomar lu jege 3 millions. Wàllu yokkute kon bu nu ko méngaleeg weeru octobre wi romb ba fii nag xamuñu koppar yi muy génne ak it ci yenn marché li dem ci international gi. Amadou Sabax Ba.
Mbanditeen yi nekk ci site bu Sangomar nga xam ne ñooy ball pétrole bi yëpp a ngay dox. Loolee waral na ci weerum novembre bi lañ ci am sakkat na lool, toll na ci 2 millions yu teg baril yoo xam ne génn na ci pétrole brut, mu ëpp lool la ñu jotoon a am ci weerum octobre bi ñu weesu. Xibaar bi tukkee ci ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines di wax ne ñetti cargaison yoo xam ne buñ leen boolee ci wàllum volume toll nañ ci 2 millions yu teg ak mbandi pétrole. Loolee ca tukkee yëpp jot nañ koo commercialiser ci marché international. Loolee di wane na rek la nga xam ne sumboon nañ ko ci wàllum objectif ci la mband yi war a génne yegg nañ ca, maanaam 100 000 barils par jour. Waaye laaj bi mooy nan la war a toll ci wàllum koppar ak réew yi nga xam ne foofu lañ ko jëmale. Loolee ngir leeral tamit xool ban njeexital la am ci koomu réew mi. Ñu njort ne ak publication rapport ITIE bi di ñëw dina indi ay tontu ci yooyu la laaj. Di fàttali rek ne ITIE bokk na ci acteur yoo xam ne fii ci réew bi li ñuy joxe ci wàllum xibaar yu wóor jëmale ko ci lépp ay activité ci wàllum recherche exploitation ci entreprise yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum secteur extractif bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bu Sénégal, production annuelle atum 2024 ci pétrole bi ñu ngi ko xayma ci 15 jàpp 16 millions baril. Yooyu la xayma weesu loolu la ñu njortoon ca ndorteel ga, maanaam 11 million baril. Loole yépp nag bu ñu sukkandikoo ci collaborateur Birame Souleye Diop yi muy ministre bi ñu dénk wàllum pétrole bi, la ko waral nag mooy dañoo gis ne ci site bi capacité ba ak puissance ba dafa yokk loolu, ba tax na site bi lañu ca mébét mooy ñu extraire 100 000 barils bés wu nekk.
Jërëjëf Amadou Sabax. Étudiant yu université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru ñi cee fare wàllug njàng mi ñeel master ñoo doon jàppante démb ak takk der yi. Li ko waral dañ doon sàkkuy bourse yu nu warloo ak ñoom.
Ci wàllu woowu nag, faaw ñu boole ci taaxirlu. Bu nu sukkandikoo ci leeral li kilifa gi nu dénk wàllu bourse étudiants yi, directeur des bourses Jean Amédée Diatta, étudiants yi duñu ca jot xëy na du ñàkk lu mooy février 2025. Moo nekkoon démb moom kilifa gi, directeur des bourses Jean Amédée Diatta, gan ak RFM Soir.
Ñoom ñu ngi inscrire ñii mois de septembre, fekk ñun fay nañu suñu dernier mois de l'année. Ñii inscrire octobre, ñii inscrire novembre, am na ñu continuer inscrire ba léegi décembre. Ñooñu ñoo génn nee nañu pour ñu fay leen bourse. Kon étudiant boo xamante ne toog na at inscrire, mu bàyyi ba septembre wala octobre mu inscrire, def na déjà un an inscrire, kon un an du am bourse. Bu ci tegee 2 weer bu mu inscrire ba léegi, direction des bourses bi jot liste yi, mu am étudiant yoo xam ni jusqu'au 20, jusqu'au mois de décembre la ñu ngi continuer di inscrire. Direction des bourses dafa ne damay xaar ba ma jot liste yi yëpp, étudiants yi yëpp, ma boole leen def benn traitement unique bu ñuy wooyee ñun paiement retard, mooy ñoo xamante ne dañoo tardé. Kon bu ñu nee toog nañu 14 mois, certes dëgg la, mais lu tax ñu toog 14 mois? Parce que dañu toog at inscrire ñu. Mais étudiant boobu bu xasee inscrire, munoo inscrire tey nga bëgg ñu fay la tey, mënul nekk.
Léegi
Donc loolu lañ leen ñaan, nee nañu ñu inscrire septembre, ñu inscrire octobre ak novembre, nañu xaar ñu dajale seen morom yoo xamante ne ñu ngi continuer inscrire ba léegi. Ba ñu dajale ñëpp, ñu xam ñaata la ñu ñoom. Loo tax ma ne la sànq, actuellement nous sommes à 20 000 retardataires.
Léegi octobre ak léegi Octobre ak léegi.
Ñu ngi continuer di dajale liste yi. Le 20 décembre dinañu am effectif total bi du nombre de retardataires, ñu mën ko soumettre autorités yi, ñoom ñu wax ñu exactement kañ lañ leen mën a fay.
Jean Amédée Diatta, soxna Koumba Sandiane doon taan na xibaar yi, mu doon leeral kon gune yeeg taaxirlu gi muy ñaan ci ñoom étudiants yi ak it ni waral mbir yi mooy daal dafa am ñu jiitu, kon faaw ñu toppante ko noone ngir ak yellool ñeel yooyu bourse. Intersyndical liggéeykat yi ci wàllu secteur primaire ñooy yëglu. Ñoom bu nu sañoon gouvernement bi jaare ko ci ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique di Olivier Boucal, ñu woote na mu gën a jàmpe ndaje mi jëm ci taxawal seen fonds commun muy bu secteur primaire gi. Lu ko mooy ñu ne bu atam 2025 teeroo rek ñu soobaat yi grève. Mor Diouf mooy coordonnateur kuréel gi, ñu déglu ko. Ñu taaxirlu élément bi teew. Mor Diouf, coordonnateur kuréel ak liggéeykat yi secteur primaire.
Dañoo bëgg kat, comme nañu ko xaatime woon ca protocole d'accord ba ca 2022, pour que fonds commun secteur primaire yooyu ñu jëmmal ko fii ak at mi di jeex, ndax moo war. Waaye tamit ñu ngi koy soññ bu baax a baax moom ministre de la fonction publique ci li nga xamante ni mooy ndàmpaayu dëkkuwaay bi ñu jàpp ni ñun bépp liggéeykat bu nekk ci fonction publique, rawatina fii ci secteur primaire, da nga ko war a am. Waaye yemuñu ci loolu, ñu ngi koy interpeller également ci liggéeykat yi nga xamante ni dañ leen di woowe contractuel, te niñ ko xamee jàpp na ay weer seeni contrat jeex, ñu jaaxle, nekk ci li ñuy wax désarroi, nekk ci jaaxle gu jéggi dayoo, ndaxte seeni contrat kenn renouvelé wu ko. Loolu yëpp nag, bu ñu gisee ñu ko ciy soññ, ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci mois de décembre, te mois de décembre kat la ñuy defar loolu ñuy wax budget yi, muy nattal bépp jëwrin li nga xamante ni moom nga war a liggéeyee ci atum 2025. Te lii ñuy laaj lépp dafa am jeexital ci budget yooyu ñuy defar. Looloo tax ñu koy soññ pour que ñu ëbbi waxtaan, prévoir bu baax a baax loolu ñuy sàkku ci budget 2025 yi balaa béy di way mbuus. Loolu nag ab soññ la bu ñu ko jigleel, mais jagleel ko gouvernement bi yépp, pour que ñu xam ne bu ñu amul taxawaay bi mat, ñun kat bu at mi tàmbalee rek muy 2025, danañ déposer préavis de grève fële ca ministre de la fonction publique, boo xamante ni dinañ ci toftal lii di plan d'action. Te loolu du baax ci économie réew mi, waaye tamit du baax ci secteur primaire bi.
Ñeneen ñu yëglu di waa HCCT. Ñoom nag ab diir ngi jot nañ payoor ginnaaw bi ñu fa jëlee seen président 3 weer yi payoor ay ndàmpaay yu ñu warloo ak ñoom. Bind nañ ci bataaxal njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, saafarawul. Dàqunu xalaat nag daal di kalaame mbiri ci kanamu yoon. Démb lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi. Mouhamad Ababayo ma nga fa woon.
Gannaaw ay weer yu ñu jotul seeni payoor, membre yu nekk ci Haut Conseil des collectivités territoriales ñi ngi yëglu ba tax ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu fay leen seeni indemnité. Alassane Cissé kenn ci ñoom.
La ñuy laaj mooy suñu àq ak yelleef, parce que dañ ñu ko ameel. Ñu liggéey ak bañ a liggéey, institution bi mu ngi demeurer, te du ñun ñoo ko indi blocage, lu dul président de la République ak premier ministre am ñoo indi blocage boobu. Au conseil yi toog nañu, ñu ngi dugg ci ñetteelu weer boo xam ni naruñu fayeeku.
Moo tax ñu jóg yëgal ko Sénégal, parce que nag mettre en danger 150 pères de famille ak seen famille, parce que waroo mettre en danger ay famille.
Ba tey membre yu Haut Conseil des collectivités territoriales di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di rek débloqué bi la institution, ba noppi di xamle ne daañu yóbbu mbir mi ci kanamu yoon.
Yóbbu nañ lettre ci ACP ak ci secrétaire général pour ñu wax ñu fan la ñu wékk téye suñu ay indemnité. Président de la République bindoon nañ, ça fait depuis le 21 novembre ba léegi réagir. Moo tax ñu génn tey wax. Bu ñu amul nag réponse yu leer, dinañ dem ñun ak suñuy avocat chambre administrative bu Cour suprême mu àttee ñu, ndax Sénégal dëkku yoon la, du dëkk boo xam ne da ngay xëy suba salfaañe àq ak yelleefu nit.
Ba tey bu ñu sukkandikoo ci sunu interlocuteur bi Samba Ndong, ngir tas Haut Conseil des collectivités territoriales, faaw rek ñu jaaree ko ci ab référendum.
Mais am na loo xamante ne suñuy conseil wax nañu ko, vrai ou faux, après dinañ ci xam dara. Nee nañ benn projet de loi de dissolution d'une institution su jaaree une première fois à l'Assemblée nationale te doxul, mënatoo fa jaaraat pour mën ko destituer. Référendum rek nga mën a jaar pour def ko.
Membre yu Haut Conseil des collectivités territoriales di fàttali rôle ak mission bi nga xam ne bii la institution mu ngi koy def ci réew mi.
Jërëjëf Mohamed Aba Bayo. Ñu waxtaanee Assemblée nationale. Député yi 15e législature bi daal dinañ leen woo cim ndaje ëllëg ci àjjuma ji, 6 fan ci weeru décembre 2024 bu 10 heures. Lañu ci waxtaanee rek mooy ratification liste membre commission permanente yu moomeem penc. Seen i naatango yu Sénégal ak yu Afrique di Parlement africain cim ndaje li ko tàmbalee alxamis tey ji ci Ndakaaru. Lañu ci jublu mooy fexe ba ak yëgoo am ci réew Afrique yi ñeel wàllu justice ak lu jëm ci wàllu réparation. Président Assemblée nationale bu bees, xam ngeen ko léegi, président El Hadj Malick Ndiaye, fekk baax ci Jolof. Ci wàllu seede demal nañ leen fa mu fekk baax, moom ñaareelu doomu Jolof bi nekk ba fii njiital Assemblée nationale su weesoo président Daouda Sow. Askan wa dëkkandoo yi ak moom El Malick ci yitte gi, dogu gi ci wàllu politique, waaye ubbiku geeg mbaax gi. Baye Assane Diaw.
Doxantu nan ci quartier Lumbal te nekk ci biir commune bu Daara Jolof, fi nga xam ne lépp fi la dooree ñeel El Hadj Malick Ndiaye, njiitu pencum ndaw réew mu yees mi. Adakumba Ndiaye nekk magam di dikkaat ci li mu jot a xam ci moom.
Li ñu xam si moom daal mooy xale bu yaru la, bu respecté ay parents, respecté ay kilifaam, parce que man mii di waxe yow nii di magam, lépp lu mas a def ñëw na ba sama kër waxtaan ko ak man. Koñ bi aussi am na ñëpp jàmm. Jeune la, nekkoon na fi ànd ak xale yi ay moromam, di dem si tool yi, liggéey lépp lu nga xam ne dañu def si kër yi, am jàmm ak ñëpp, xamul xuloo, xamul xeex.
Fatou Kiné Niang yokk si ni lu mu am rekk ngëm-ngëm moo ko ko may ci wàllu politique.
Ay waajuram ñi ngi nekk bitim réew, nekk États-Unis. Moom mu mënoon a nekk États-Unis, bàyyi ko fa, ñëw fii ne damay ñibbi Sénégal parce que damay liggéeyal sama réew. El Malick ku bëgg mbokk la, ku fonk mbokk la. Bu déparé danaan Lumbër laay déparé, buy jof si danaan Lumbër laay jofee si. Ñi muy ànd ak aussi respecté na leen, jox na leen seen cër. Foo ko gis day ree, am fullaak fayda nag. Ree nag googu muy ree téerewul dafa am fullaak fayda ci boppam. Xam na li nga xam ne moo war a jiitu, xam na li ci war a tegu, te noonu la koy defee, noonu la koy teglante. Lépp lu mu war a wax dana ko wax, mais dana ko wax heure ba mu jotee. Lu mu war a def aussi dana ko def, te dana ko def heure ba mu jotee aussi.
Bokk na ci jikko yu mu làmboo tamit mooy sàmm kàddoom, bu ñu sukkandiku ci Ousseynou Faye.
Nit la koo xam ne boo ko soree mënoo ko xam, mais boo ko jegee xam ne ku yaatu la, ku bëgg waxtaan la, ku bëgg lu baax la. Waaye li ma gën a marqué si moom, loo xam ne dama ko dund ak moom directement, mooy ku dëggu la, ku am kàddu, ku fonk kàddoom la. Du nit kuy sànni waxam, te dama koy faral di wax, kilifa du sànni ay waxam. Lu muy wax rek na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
El Hadj Malick Ndiaye nag nekk tey ñaareelu kilifa gu jiite Assemblée nationale te bokk ci Jolof ginnaaw Daouda Sow. Mu am nag liggéey bu rëy bu koy xaar ginnaaw bu ñu bari ci Sénégalais yi ñàkk rafetlu taxawaayu yenn ci ay député yi ci ñaari nguur yi weesu. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Sport bi tey ñu ànd ceeg Hadj Seydou Nourou Ba. Maa ngi lay ziar, Hadj.
Di la ziar bu baax a baax, Hadj Assane.
Handball bi ci jigéen ñi, Coupe d'Afrique beeg jaloore équipe nationale bu Sénégal jàll na demi-finale.
Ni mu amee woon 2022 ci boobule Coupe d'Afrique, noonee la Sénégal bokkee ci ñeent ñi dem demi-finale bi la Coupe d'Afrique foofee ca RD Congo. Jeunesse wala ndaw ñi nga xamante nag kii di Yacine Messaoud moo leen di daal di tàggat nag, ñoom ñoo daal di door niki démb waa Cameroun ca quart de finale bi nag. Victoire daal bu amee daal, gaynde yi dem ca demi-finale, waaye tamit bokk ci ñu war a dem ca Coupe du monde bi ñu waajal ci wàllu handball. Ba tey dinañu waxtaan ci téléphone ak vice président fédération sénégalaise ci wàllu handball, ma nga foofee di Chérif Ndiaye, ne nag ba leen Congo doore daal loo da leen jàngal lu bëree bëri ba ñu yegg si fii tey. Mu ngi ci micro beeg wala téléphone beeg Pape Malick Diaw.
Waaw, Sénégal qualifié na demi-finale Coupe d'Afrique des Nations fii ci Kinshasa, ba pare qualifié en même temps ci Coupe du monde, moom ak yeneen naataangoo mi ku ci mel ni Angola, Tunisie ak Égypte bi nga xam ne moo dóor RDC. Demi-finale bi dañ ko abordé bu baax parce que demuñu atteindre ñu suñu objectif rek pour dem ñu gagné ñu. Non, non, on va jouer notre jeu pour ndax ñu mën a egg finale. Léegi quart de finale bi biñ koy joué ak Cameroun, métti woon na trop ci commencement ba, mais waaye xale yi dañu tegoon défense boo xam ne vraiment coach bi li mu leen digal lañ def, mayuñu dara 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 Camerounais yi, ba nga xam ne ñoom seen tactique de jeu mënatuñ ko woon teg en place. Loolu moo tax sax bi ñuy dem mi-temps ñu mën a leen déjà de trois buts d'écart. Bi ñu dellusee aussi ñu defaat même chose, xale yi ànd ak réussite. Vraiment coach bi liggéey na, xale yi liggéey na, ñëpp liggéey nañ daal. Alhamdulilah, gàcce ngalaama sunu Lions yi.
Gaynde yi ca demi-finale, naka noone dem ca mondial ba, waaye noone na waa Angola ak Tunisie ak Égypte tamit demee ca demi-finale. Ñoom sax di gaynde Sénégal ci wàllu jigéen ci handball nag war a tasek ñii di waa Tunisie ci demi-finale bi. Tunisie boobu nag moom moo daal di sax door ñii di waa RDC, daal di sax organiser bi les Coupe d'Afrique, ca quart de finale lañ leen dooree. Ñu waxtu ba tey ci wàllu sport, ñaareelu édition Dakar Sport Summit ñu daal di ko tàmbale ni ki démb ci àllarba bi nag foofe ca Musée des civilisations africaines, mu war a am ba sax ëllëg 6 fan ci weeru décembre. Malick Diouf daal di jëmal nag bi le xew-xew, daal di oo nguur gi dugal ci loxoom, ñu déglu ko.
Àdduna mi ngi toll ci sport nekk koom, surtout ci réew yi nga xam ne mi ngi mel ni Sénégal ak Afrique, nga xam ne seen jeunesse bi dañu bëri. Booy xool genn wàllu lu ëpp genn wàllu population bi ay jeunes lañ. Te loolu jeunes yi dañ leen war a jox foo xam ne dinañ mën a seen talent bi ñu am ñi koy exprimer, ba pare ngeen ñi créer leen yeneen xeetu koom yi fu ñu mën a jëlee koom. Sport day accompagner tourisme, sport day accompagner immobilier, day accompagner artisanat. Maillot yi ñuy sol yooyu yëpp c'est de l'artisanat. Carax yi, dàll yeeg sac à dos yi nga xam ne léegi équipe yi dañ koy sol, loolu yëpp artisanat la. Et que yooyu yëpp ñu suñ ko encadré rek dinañ am benn koom boo xam ne dina am doole. Donc ñun sport bi nañ fexe ba état bi, su ma nee état mooy day créer cadre boo xam ne day propice pour ñu am ay champion.
Mu ngoog, président fédération sénégalaise ci wàllu football nag di Augustin Senghor ma nga woon ca xew-xew dal ci biir la ñaareelu édition bu Dakar Sport Summit. Muy nag jaajëfal bu baax a baax ñi taxawal bii le événement, waaye tamit dafa jàpp ne dina taxaw ndaw ci wàllu sport, waaye tamit gina suqali koom-koom ci réew. Président Augustin Senghor, ñu déglu ko.
Ay doomi réew mi ñoo ko organisé, créé agent pour maanaam teg ay jotaayu waxtaan ci lépp lu jëm ci naka la ñu gën a eesalee li nga xam ne mooy sport, mu jëm ci wàllu koom comme ni nga ko waxee. Tey ñetti bànqaas yi nga laal, muy sport, muy économie, muy maanaam innovation, xam nañu ne moo yor àdduna si. Toll nañu foo xam ne Sénégal, discipline boo jël, maanaam sport boo jël, nit yi xarañ nañ ci, xale yi ñoom ñëpp fooy dox si mbedd bi ñu ngi def sport, ku football mu ngi basket, mu ngi daw wala mu ngi def karaté wala leneen. Jot na nag ñu xool naka la ñuy jël ñetti bànqaas yooyu nga wax, ñu boole leen pour que mu nekk loo xam ne day créer maanaam économie du sport.
Mu ngoog, mi neen day daal di jëmmal lu ñu tuddee économie du sport. Ni mu amee ci économie des médias, noonu la amee feneen. Xaaj ñu woyal match bi nga xamante ne wala ay match foofee ca Angleterre, di nag championnat bu neex lool bu ñu xool bu baax a baax. Xam naa yaa ngi ci sax, ñàkkul sax nga am ci équipe boo faral.
Seydou, bàyyi Seydou, bu ma laaj benn équipe, benn turu équipe.
De ko xool, xam nga Nottingham Forest.
Waaw, naa ko dégg de.
Waaw, fa la Cheikh.
Dinaa koy dégg.
Fa la nekkoon.
Nottingham, xam nga nag dafa neex tur bi.
Waaw, Nottingham Forest.
Am na doomu Sénégal.
Waaw, amoon na Cheikh, waaw, fa la ne, mais léegi moom xam naa ne moom dafa kii, dafa toog temps yi. Waaw, kon daal tey ñu ngi waajal foofee ca Europe, Angleterre, ñuy waajal 14eelu journée ba. Everton moom moo door démb 4-0. Manchester City door 3-0 ñii di waa Nottingham Forest. Newcastle ak Liverpool di match bu neex démb nag, 3-3, 3-3 la mujjee. Liverpool nag moo nekk ci kaw jamono jile. Southampton ak Chelsea bu Nicolas Jackson di nag Chelsea tamit fan yi gis nañu macha Allah, moom moo door démb 5-1. Nicolas Jackson démb footballul, dañ ko noppal, mu ngi fay def ay jéego ndax am na comme 8 but. Arsenal moo door 2-0 ñii di waa Manchester United. Aston Villa door 3-1 ñii di waa Brentford. Ñuy waajal tamit foofe ca Espagne, 19eelu journée ba ni ko nag démb neexoon na lool, ndax ñii di waa Real Madrid, xam naa Abdou Thiam dina kontaan lool, ñoom la ñu dóor 2 bal ci 1. Mbappé raté lii di penalty bi, Hadj Assane.
Mbappé moom fan yii ça va pas.
Ah, doy na waar de, dafa raté penalty démb.
Jërëjëf Seydou Nourou, vraiment macha Allah. Xam nga rek sa maas gi nag defoon naa ci imam gi rek nga mëne.
Ah.
Mooy xeetu Mor Thiam yi nga xam ne dañuy jàng karaté, ay.
jàng Man football mooy sama vie de.
Seydou Nourou Ba, 8h22.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu aada geek Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kuréel gi di Communauté africaine de culture section Sénégal, CACSEN, mu ngi delloo njukkal artiste plasticienne bi di Madeleine Devès Senghor. Artiste bi di wone ci galerie Les Ateliers du Sahel bu Kalidou Kassé ay sculpture, waaye itam ay tableau yoo xam ne soppiwul dara ci démarche artistique am. Madeleine Devès Senghor.
Dafa nekk pour moi occasion boo xam ne dama fàttaliku 45 ou 50 ans en arrière bi ma commencé di créer sama œuvre d'art à partir de dagitu piis, morceau journal wala yàq. Voilà, mënuma leen fay ndax def ma rajeunir. Voilà, dama wone ay tapisserie, dama wone li gën intéressant xëy na yoo xam ne ay yàq yoo xam ne dama daje ak moom ci benn place. Yàq tànku gëléem, yàqu jën yu mag yu ñu wax baleine, yàq bu boo xam ne bu bunti doon, dama ko travailler, dama ko présenter d'une manière esthétique, beneen dund.
Njiital CACSEN dellu si waat ci solos initiative bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jamono biennalu Dakar. Mu ñëw nag mottali ab jaar-jaar boo xam ne am na solo loolu, di gis-gisu Alpha Amadou Sy jiite CACSEN.
Ñun suñu mbootaay bu naan CACSEN dafa baaxoo di mandargal ay xew-xew yu amoon suñu réew wala nit ñi nga xam ne seen jaar-jaar dafa mat, duñ ko mat, dafa laaj ñu xam ko, ndax duñ naan lu gën a bare que ñun Sénégal li ngay wone mooy ñiy bëreek ñiy football ak ñoom seen. Kon laaj ñi ñu def pexe ba nga xam ne ñi am xam-xam wala ñu tekk ci réew mi ci yeneen fànn itam ñu leen a xamale. Ci biir loolu nag ñu tànn ci biennale bi sargal ki nga xam ni dafa xarañ ci mbirum droit, def lu bare ci association des juristes, def lu bare ci village SOS yi, mais nag xarañ ci mbirum naan art plastique. Ñu ne waa Sénégal yu daje kër Kalidou Kassé ngir wane lu mu liggéey, wane xam-xamam, wane xarañam mbirum art plastique.
Kalidou Kassé moom sargal nañ ko ca réewu Russie. Artiste bi moo jël prix du concours international sur la technique de l'aquarelle. Concours boobu lu ëpp 10 ci ay nationalité bokkoon nañ ci, ñu jagleel nañ ko nag lu jëm ci wàllu mbëkk mi. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëllëgul lëndëm gi journal L'Observateur gis ci koom-koomu Sénégal moom la xëy di waxtaane. Bil yéenekaay bi bu weesoo place bu ban bu Sénégal nekk ci réew yi ëppi bor ci àdduna bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax borub 20 000 milliards ak ñeent yu gàlle ci ndoddal réew mi. Docteur Papa Demba Thiam di économiste international di ñu xamal ci xët mu njëkk L'Observateur ne situation bi mënoon na fee gën a gàll góos. Situation bi Sénégal nekkee ci wàllu koom-koom moom économiste bi jàpp na ne li ko waral programme d'ajustement structurel bi ci la bokk. Le Quotidien nañu état bi li ko dal seddul, ndax levée de fonds gi mu bëggoon ci marché bu UEMOA ba doon ca séntu 20 milliards ak juróom 15 bi gën a néew du ko ci amee. Li am ci réew mi moo ëlëm journal Tribune ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk, mu di lu tax courant be carburant bi seer lool ci réew mi te Sénégal di produire ay millions yi baril pétrole. Lii Quotidien ne ko dëggit, loolee moom lu am la, ndax rapport production bi waa Sangomar def ci weeru novembre bi weesu, rapport ba wax na ne produire nañu ci pétrole lu jege 3 millions yi baril ci wenn weer. Werante xuuxaan wala fi ne nañu tekki tubayee tax mu leer. 7TV ak AZ Actu yi ministère de la communication boolewul ci média yi wàccoo ak yoon, ki leen moom di Maïmouna Ndour Faye xëy na di daanuy gàngri ci kaw ñi leen génne ci liste ba. Journalisé ko nañu moom Maïmouna Ndour Faye borom 7TV ab conférence de presse la xëy woon démb doon ci indi ay leeral ak preuve yi firndeel ne amul benn média bu ko gën a légal ci réew mi. Ndour Faye ne mboolem document yi ma laajoon yëpp laa joxe, dogal bu ñu jël beneen bu dul jëlaat 7TV dugalaat ko ci listub média yi légal yi. Ñi ko def Sénégal yi nañu xam ne li leen yitteel mooy bëgg a noppiloo 7TV waaye du leneen, te loolee nag duma leen ko may, ndax danaa xeex lu ma mën, duma leen seetaan mukk ñuy sàggi samab sàkk. Dossier yi Macky Sall soonu woon Ousmane Sonko ñuqi na ko fëggaat ba mu set teg ci taabal ji. Journal Témoin moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañu xamal ne mbirum reddition des comptes yi koy bu séntu mu gën a takkarnaase ci réew mi fan yi di ñëw. Enquête Yéenekaay nañu moom premier ministre Ousmane Sonko dégg nañu ko mu wax ne haute cour de justice bi ñu war a samp ci réew mi danañu ko accélérer. Mu di kuréel goog enquête nee nañu dafay lu am solo ci reddition des comptes yi ñuy wax, bu fekkee bëgg nañu topp ci yoon ñu fi newoon ministre, premier ministre wala président de la république. Projet bi jëmoon ci tabax ay aéroport ci région yi ci réew mi, Libération nee nañu am na ci ay transactions yu toll ci 70 milliards yu teeyum xel yu ñu ca gis, ba tax yoon teg loxo directeur général bu entreprise bi di Transco. Douane bu Sénégal moo koy toppee ay pénalité yu toll ci 20 milliards. Moom waa ji dafa bëggoon a daw génn réew mi, waaye ba muy toll ca poste bu jama fa lañ ne ko kiixtim jàpp. Ñu jàpp journal Point Actu mi xëy di wër Matar Ba, ancien ministre des sports, Yakham Mbaye, ancien directeur général bu Soleil, ak Cheikh Kanté, ancien ministre PSE. Ñoom ñett ñi, yéenekaay bi nee nañu keroog bu fi Macky Sall jógee ci lañ leen gëj a dégg. Ñu dégg ci journal Source A ay xibaar yu yees jëm ci jëye ji amoon bu yàggul ca quartier 11 novembre ga ca Mbour, dib néeg bu fa lakkoon ba Ramatulaay Jeng faatu woon ca moom ak juróomi doomam. Kër googe yëf yi xewee, Source A nee nañu duggulet ak lakk di fa am. Li waral lakk gu mujj gi, yéenekaay bi nee nañu ba démb amuñu ci li leer. Li leer daal moo di ña ñàkk seen bakkan ñoom Ramatulaay Jeng la, Moodu Sow amoon 31 at, Nafi Sow amoon 13 at, Ndey Maguette Sow 8 at, Rokhaya Diop amoon 21 at, ak keneen ku ñu naan Ndey Fatou Sow. Ndella Madior Diouf ma ca kaso ba mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi mi ngi ñuy wax ne 10 fan ci weeru décembre ca lay taxaw chambre d'accusation bu tribunalum Dakar ngir ñu àtte ko.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Alxamis tey jii, 5 fan ci weeru décembre 2024, di ndorteelu campagne ak njaayam gerte gi. Waaye ba fii ñu ngi xaar yenn ci ay banque ngir kon koppar yi war a gunge campagne boobee. Àndoon nañ ci Modou Fall mi président mbootaayu ko opérateur privé stockeur yi. Seen ak njaaxle fenn fi ku moywul dina ci am ñu mënagul tàmbali ci wàllu njaayam gerte gi, ndax yooyu banque yu tàmbaleegul financement yi. Sangomar teena pétrole ci Sénégal, ci fànn woowee production bi ña nga ca ay bërigo yi bërigo yi bërigo, macha Allah. Seen objectif mooy egg sax 16 ci million ci bërigo ci 2024. Novembre gi nemmeeku nañu ne lii di production bi bari woon na lool, ñett ci cargaison sax bawoo fi daal di wutali ci wàllu kon marché international gi. Ba fii nag amuñuy tegtal ci wàllu koppar di valeur commerciale bi mu génne boobee pétrole ak yenn marché lay dem. Au conseil collectivité territoriale, liggéeykat ya fa ñoo yëglu démb ginnaaw ba nu fa jëlee seen njiit di président ba. 3 weer a ngi amunuy payoor, indemnité na ko noonu. Bind nañ njiitu réew mi France daal di xideen, moo waral ñu yëglu démb ne dàqunu xalaatu yóbbu mbir yi ci yoon. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Yendu leen ak jàmm. Ci kanam tuuti penco geeg RFM dinañ ànd ak docteur Abdou Khader Sanogo waxtaane penc mi. Yoon wi 15h30 incha Allah ñu ànd ceeg Déthié Diouf. Déthié Diouf, bu nu ko waxee xel yi dem ci wàllu mouvement estudiantin, université yi la ñuy waxtaane, daara yi ci réew mi, nees mën a def ba wéy di ko pencoo ba gune yi la tax a jóg ay université ñu dem fa jële ko fa jàll ci leneen muy le savoir. 15h30 16h30 lay doon. Ñu yendu ak jàmm.